Mooy tomb bi njëkk Sëriñ Cheikhul Khadim Lo moo ñu koy defal, te mooy jëmmi yoonu murit, tënk rek ci yoonu murit ak defar nit, yoonu murit ak defar nit. Suñu ci jógee nag door a dugg directement ci thème bi dëgg-dëgg, mooy Daaru Alimul Xabiir ban taxawaay la am ci defar nit ci yoonu, maanaam jëmmi defar gi yoonu murit doon defar nit, ban taxawaay la ci Daaru Alimul Xabiir am. Bu ko defee kon tomb bi ci topp, Sëriñ Mbàkke Jóob moomu mu tudd léegi moo nu koy defal, mu jëm ci ndaam ak gan solo la am ci defar ruux. Daaru Alimul Xabiir solo si mu am ci defar ruux, moom dëkk bi ñu nekk. Kon ku fi dëkkee itam na nga bàyyi xel tomb boobu bu baax a baax. Beneen bi ci topp itam Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mahmoudan di ñu ko defal, te mooy ba tey taxawaayu Daarul Alimul Xabiir ak Alquranul Karim, moom itam Sëriñ Moustapha moo koy def. Beneen bi ci topp Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Xuseynu moo nu koy tëjal, te mooy nit ki buñ ko jàngalee alquran defar ko ruuxam nag, ban yar lañ war a def ci moom ba bu génnee man liñ koy doyee, muy wàllum tarbiya ak Daaru Alimul Xabir ba tey. Kon Daaru Alimul Xabir njàngaleem alquran, Daaru Alimul Xabir ak wàllu yar ci ruux, Daaru Alimul Xabir ak wàllum tarbiya ci jikko yu rafet ak ci ay jokkalante. Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Xuseynu kon moo ñuy defal tomb boobu. Kon day mel ne nag waxtu wiñ bëggoon a tàmbali am na ak yeex, kon xam naa ne dañuy daal di njëkkanteeg waxtu wi, jox Sëriñ Cheikhul Khadim moom Sëriñ Abdou Sey mu daal di dugg ci tomb boobu ñu fàttali leen ko, te mooy jëmmi yoonu murit ci boppam ak defar nit. Kon Sëriñ Cheikhul Khadim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkam, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu alxalifatul aam li tariqati al muridiya, al cheikh Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu wa raha. Di nuyu bu baax kilifa ak bërëb bi, muy Cheikh Mouhamadul Basiru Lo mi nga xam ne moo jiite njabootuk Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo gépp. Di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam. Di nuyu mbooleem njabootuk Sëriñ Ndaam gépp. Di nuyu it mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo amal jataay bi, muy mbooloo mi yëngu ci wàllu xam-xam te nekk ci biir kër gi. Sëriñ Fàllu Lo moom Sëriñ Mahmoudan jiite ko. Ñu ngi teg ci ay loxoom nuyoo bi, mu jàllale ñu ko ci mbokk yépp. Niki noonu di nuyu njaboot gi nga xam ne ñoom lañ darajaale jataay bi, mooy njabootuk Sëriñ Modou Gueye Mbaabu. Ñoom ñépp teew nañ teewaay bu rafet. Comme ni ko Sëriñ Mouhamed waxee woon, waxtaan wi dañ koo séddale ci ay pàcc. Ñu am nag pàcc buñ ñu ci jagleeloon, mooy yoonu murit yittewoo gum yittewoo defar nit. Ñu war cee def benn tënk boo xam ne dañ koy laltaayale jataay bi, ngir mbokk yi nga xam ne ñooy bëgg a ñëw, buñ ñëwee seeni wax mën a tàmbalee foofu ba niñ koy jeexalee. Bu ñu nee yoonu murit ak yittewoo gum yittewoo defar nit, dina baax ñu xamle lan mooy yoonu murit ci tënk bu gàtt. Yoonu murit aw yoon la ci yoonu suufiyanke yi, yoon woo xam ne léppam génnul sunna fi yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Dafa ñëw rek ngir yeesalaat yoon wi yonente bi alayhi salaatu wassalaam doon wane. Mu nekk yoon woo xam ne nag dañ koy mën a limaale ci biir yoonu sufiyanke yi, day nekk tariqa mustaqilla. Duñ wax ne ab xaaj la ci yoon yi ko jiitu woon, duñ wax ne tamit benn la ci yoon yi ko jiitu woon. Duñ wax ne ci misaal tariqab tijaaniya la wala tariqab qaadiriya la Wala tariqa fasiliya fadiliya la, waaye dañuy wax ne rek tariqa la boo xam ne mustaqilla la. Mu nekk tariqa boo xam ne nag benn jubluwaay la am, muy àggale nit ki ci boroomam. Loolu rek moo nekk jubluwaayam. Te ku ne xam ne nag nit mënta àgg ci boroomam te fekk defarwut. Kon faaw rek dana yittewoo defar nit ndax moo mën a àgg ci boroomam. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne moo xàll yoon wi, mu laltaayalee ko yi nga xam ne mooy tax nit ki defaru digganteem ak boroomam. Muy lan? Al imaanu, al islaamu, al ihsaan. Bi ko borom Ndar laajee sa woote bii ngay woote ci lan la tege, da ko wax ne ko mi ngi tege ci al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawufi. Ci ñett yi ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu laltaayale yoon wi. Bu fekkoon ab tabax la, dañuy wax ne yii mooy fondation bi nga xam ne moom moo taawu tabaxub yoonu murit. Tawxiid nag nekk pàcc bu am solo ci defarub doomi aadama. Maanaam nit ki mënta defaru àgg ci boroomam te fekk amut tawxiid. Tawxiid mooy ak ngëm Yàlla. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan wax ne ad'u ila llahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. Mu ne man dey damay woote ci wéetal Yàlla te gisuma lenn loo xam ne jar na daw jëm ci lu bokkut ak wéetal Yàlla. Looloo tax ci laa nekk te ci lay woote. Àgg na ci wax ne diiniya tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi anil adnaasi. Sama diine mooy wéetal Yàlla, waaye wéetalee ko ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jàngalee. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa yitte woo woon wéetal Yàlla ba jaral ko sax taalif ay téere yoo xam ne lenn rek lay jàngale, mooy wéetal Yàlla. Murid yi nga xam ne ñoo ko wuy si woon tamit leeral na leen li jiitu ci li war ci ab taalibe mooy fexe ba am ab yóbbal ci wàllu tawxid. Mooy awwal waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Àgg na ci leeral ne mboolem xam-xam yépp it xam-xamu tawxiid, xam-xam bi lay jàngal tawxiid mooy xam-xam bi ci gën. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Mu nekk loo xam ne mënuñoo wax ne nit mën naa defaru digganteem ak boroomam te fekk tawxiidam baaxut. Maanaam kuy bokkaale Yàlla wala ku weddi Yàlla mënta àgg ci Yàlla ndax dafa defaruwut. Li ko tee defaru mooy ñàkk a wéetal Yàlla googu. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa joxoon wet googu yitte joo xam ne yitte ju rëy a rëy la. Daana wax ne sax tawxiid mooy sama rësumaal. Rësumaal mooy capital. Maanaam nit ki saa bu amee tawxiid am na capital, saa bu ko ñàkkee ñàkk na capital. Wa baadu fa tawxiidu rësul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali. Bu fekkonte ne dañuy wax ne diine Yàlla ji jëmm la, manees naa wax ne tawxiid mooy ruu gi, ruu gi nga xam ne moom moo ko téye. Kon pàcc boobu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu fonkoon na ko lool, te it jeexal na ci lu baree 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 bari ci ay waxtoom ngir leeral ko nit ñi. Waaye daf doon woote it ci lislaam. Lislaam nag ay digle la ak ay tere. Dañuy wax ne moom it bu doon am mbaar, am na juróomi keno yoo xam ne nii ñoom ñoo ko téye. Juróomi keno yooyu moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon leeral ci am mbindam ci ay bërëb yu wuute, di wax ne islaamukum zikrul ilaahi wassalaat wassawmi wal xajji kadalika zakat. Waxat faneen ne islaamukum yaa ayyuha sixaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikrul ilaahi wassalaati wassiyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam. Lislaam bu fekkonte ne am mbaar la, amul benn buur bu nit ki buy dugg ci lislaam ci lay jaare.
Kon nit mënee suuta koo jàppee ab jullit te fekk baati seere yooyu saxalu ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daana ko fàttali bu baax a baax ci am mbindam. Waaye taxawal julli, joxe azaka ci koo xam ne war na ko, dem Màkka ci ku ko man, ak aj Màkka, ak woor weeru koor ci koo xamante ne nii amu ci benn ngànt. Kon lislaam dafa nekkoon lu ñor Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Lislaam jooju nag ak xam da koy gunge, faaw nit ki da koy teg ci ak xam, am njàng mu leer. Waaye tamit bokk na ci lim lal taayalee wooteem bi mooy al ihsaan, ñu di ko tuddee at tasawuf. Daana wax ne lillahi ad'u bi tasawufi maa makaarimil axlaaqi wa huwa samia. Wax na faneen ne ihsaanukum an taabudu zal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni, in lam takunu qad raaytumuhu faqad raakumu faraqibuhu. Rafetal dëgg-dëgg mooy nit ki bu nekkee ci ak jaamu Yàlla, mu defee ko ci anam goo xam ne day mel ne day jàkkaarloog boroomam. Bu jàppee ne jàkkaarloo wut ak boroomam tamit, na xam ne Yàlla moom, boroom bi subhaanahu wa taala, mi ngi koy gis ci fu mu nekk. Bu ko defee mu jéem a rafetal jaamu Yàlla ga ca anam gëm gën a rafete. Kon ñett yooyu bokk na ci ñett yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu laltaayale woon yoonu murit. Mu am nag ay keno yoo xam ne moom moo ko téye. Keno ya mi ngi seddalikoo ci ñett: al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. Ñetti keno yi mooy keno yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu taxawale mbaarum yoon wi. Bu fekkonte ne ab tabax la, keno yi téye tabax bi muy poto yi mooy ñett yooyu. Ilmu naafi nag, Sëriñ Tuubaa moo ko leeralal boppam mooy lan. Moo ne woon: bal naafiul ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi wa alima wa jarrahu lissabri wassaxaa'i wal xilmi wal ixlaasi wal xayaai wassidqi wal xalwati wattafakkuri bil qalbi wan nadari wattadabburi wa li taxalluqin bi xuluqin xasani fi sirri wal jahri bi xayril ixani wa jarrahu lil xawfi wattawakkuli wa zuhdi wa rajaai wa tabattuli. Xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam boo xam ne day xamal nit ki sikkus boppam ba noppi mu xam ko, jéem koo mën a saafara. Loolu mooy xam-xam bu am njariñ dëgg-dëgg. Daal di ciy teg ne mooy xam-xam boo xam ne dalay ñoddi jëmale ci nangoo muñ mboolem xeeti balaa yi ak musiba yi Yàlla wàccee, lu ci dal ci sa kaw nga muñ ko te xam ne Yàlla rek moo la ko teg. Xam-xam bi lay may loolu nag mooy xam-xam bu am njariñ, mooy xam-xam bu lay taxa tabe, tax laa lewet, tax laa sellal sa digganteeg sa borom ci gépp jaamu Yàlla gooy def, tax laa am kersa ci sa digganteeg sa borom, tax laa dëggu ci say wax ak ci say jëf, tax laa mën a wéetal Yàlla di ko xalaat ci màggaayam ak lépp lu yàlloog jëmmam ju màgg ja. Xam-xam boo xam ne daf lay taxa mën a xalaat sa digganteeg sa borom, bu lay jikkoloo jikko yu rafet yi, bu lay ragalloo Yàlla, di la wakiirluloo sa borom, di la dëdduloo àdduna, di la yaakaarloo Yàlla, di la dindi ci lépp luy jikko ju suufe. Boobu xam-xam mooy xam-xam bu am njariñ. Loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu def cee soññee ne daw leen wuti ko, bind ci ay téere yuy tax ñu mën koo am yu doy sëkk. Kon loolu keno la ci keno yi téye yoon wi. Beneen bi mooy al amalu saalih, mooy jëf ju baax. Jëf ju baax nag, ni ko boroom xam-xam yi di firee, dañuy wax ne mooy jëpp jëf joo xam ne nit ki da koy def te jublu ci ak jaamu Yàlla te mu dëppook alquran ak sunna. Loolu mooy al amalu saalih. Loolu nag la Yàlla wax ci alquran ne: man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Képp ku def amalu saalih, moo xam góor la wala jigéen la, da te fekk mu gëm Yàlla, danañu ko dundal fii ci àdduna dund gu teey, dundal ko àllaaxira dund gu teey, te danañu ko fay gën jaa rafeti fay. Loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf ci soññee, bind ci ay téere tamit yuy tax nit ki mën a àgg ci loolu. Waaye al adabul mardi mooy teggin yuñ gërëmloo.
Loolu dafa yitteel sëriñ bi ba bu dee ci bërëb yi ñuy jàngee, boo demee ci jàngukaay yi, téere yi ngay njëkk a jàng, téere bu lay jàngal ay teggin ci lay bokk, muy Nahju Xadaa il Xaaj, nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko taalif ngir jàngal nit ñi ay teggin. Kon ñetti keno yi bokk na ci keno yi nga xam ne moom la taawule yoonu murit. Ñett yooyu nag benn bu ci nekk munta ñàkk ci yi nga xam ne day participer ci defarug nit. Nit boo ko bëggee defar, faaw nga jàngal ko, faaw la mu jàng mu di ko jëfe, waaye faaw mu di ca sàmmonte ak ay teggin. Kooku mooy nit ku defaru, nit koo xamante ne nii ma nga ci yoon wa dëgg-dëgg. Loolu nag muy manhaj boobu ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon woote, yar ci ak njabootam, yar ci mboolem murid yi nga xam ne ñoom ñoo ko wuy si woon, sanc ay daara it yoo xam ne loolu lañ fay tàggatee nit ñi, tàmbalee ko ci Daaru Salaam, Tuubaa, Daarul Mannaan, Daarul Quddus, Daarul Rahmaan, ba ci Daarul Alimil Xabiir gii nga xam ne ci la ñu nekk. Pàkk la boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu koy tànn di ko sanc, li ko taxoon a jóg lenn la, muy defar. Defar rek moo taxoon mu sanc ko. Noonu la ko ci Yàlla defalee tawféex ba ña génnee ci ay daaraam, ñi nga xam ne ñoom la toqi yar leen, ñoo génnaat di tasaare loolu nga xam ne moom lañ jëlee ci sëriñ bi, tasaare ko ci biir réew mi ak ci bitim réew. Mu nekk loo xamante ne nii ku leen gis xam ne ñii ñuñ defar lañ. Bi mu fi jógee tamit ak njabootam gi nga xam ne ñoo ko wuutu, ci loolu lañ nekkoon. Doy na rek ñu tudd ci ñaar ñoo xam ne li ëpp ci mbooloo mi fekkee nañ seen jamono, muy Sëriñ Saalix radiyallahu anhu. Boo demee Xelkom, àll bu yaatu la fa goron, te lenn rek moo taxoon mu di ko def, muy defar nit. Mbooloo mu bari génn ca, ñoo xam ne koo ci ne jàkk da nga xam ne kii ku defaru la. Sëriñ Murtada radiyallahu anhu, néewaana nga dugg ci dëkk yi ci biir réew mi te waxuñ la fii Sëriñ Murtada am na fi daara, daara yoo xam ne lenn rek ku tax a jóg, muy jàngale ak yar. Mbooloo mu bari ci ñi nga xam ne ñooy ñiy yëngu ci wàllu njàngum lislaam fii ci Sénégal, ña ca gën a fës ci ay daaraam lañ génne. Ñuy ñoo xam ne ñu defaru lañ, ku leen gis xam ne ñii kat fa ñu jaar ab jaarowaay bu mat a jaar la. Waaye ku mel ne Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, moom it Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ca fa mu nekk, muy koo xam ne moom it bay na ci waar wu yaatu woo xam ne du lu kenn di sikki sàkka ci wàllu defar nit. Waaye Sëriñ Muntaxa radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne moo fi nekk di xalifa Sëriñ Tuuba, barki démb rek gis ngeen naal bii mu naalal yoon wi, muy ab jàngukaay bu mag boo xam ne dañ fa fas yéene di fa defaree ay nit. Te ba mu koy naal kat dane dafa bëgg mu mel ne Kuufa ak Basra, fu ne nit di fa jóge di ñëw ngir di wut si xam-xam, waaye ngir di defaru si. Ñu di ko ñaanal Yàlla may ko tawfiq ba loolu mu naal Yàlla mottalil ko ko, mu teewe ko, ñun ñëpp ñu bokk teewe ko ba mu àgg ak jàmm. Kon loolu ab tamhiid la boo xam ne dañ koy jiital rek ci yittewoo goo xam ne yoonu murit yàgg na koo yittewoo yar, tàmbalee ko ci sëriñ ba, ci njabootam, ba ci sunu jamono ji, muy lu fës loo xam ne du lu nit ñi di laajte ñu koy wane, waaye boo xoolee rek da nga koy gisal sa bopp. Kon Sëriñ Mouhamed, xam naa dañuy taxawandil foofu, def ko mu nekk ab laltaay rek ngir mbokk yi buñ ñëwee mën cee sof daal di continuer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, sëriñ bi, jërëjëf. Wax ji daa mel ne tënku na te itam fecciku na, mooy tënk nañ ko, fecc nañ ko, fasuwul ba kenn ku nekk di laaj fii lu mu ci jublu, waaye itam guddut itam bay yokkatloo way déglu yi. Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu gi, Yàlla nañu Yàlla may dégg akuk topp.